Télévision Futurs Médias, mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, rafetlu ni ngeen àndee ak suñuy programme, fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. La ca gën a fës bokk na ci feetuk indépendance gi ñu màggal tey jile ci réewum Sénégal, 4 fan ci weeru avril 1960, 4 fan ci weeru avril 2022, 62 at ca ba Sénégal moomee boppam ak léegi. Tey jii nag défilé bi ña ngi ko doon amalee ca place de l'Indépendance. Foofee la ñuy defee prise d'armes, soldat saafa doon défilé, mu doonoon ci teewaay njiitu réew mi Macky Sall ak ay kilifa yu bari. Moom président Macky Sall sax yëkkati na fay kàddu jëm ci di xamle doole gu mu fas yéene dooleel ñii di way takk der yi ngir ñu kon gën a mën a xeex aw ñaawteef, waaye te àll bi ñuy gor te tegewul ci yoon, des trafic illicite de bois. Ñu ànd ci leeral ak Habib Faye Diafaraba.
Défilé doon lu gëjoon Sénégal 2 at, mbas mi waral li ni mel. Levée des couleurs lañ doon def ci palais de la République, moom mi ñu rëkkal ko bàkkuk réew mi. Noone lañu décoré ñenn ñi nga xamante ne ni ci l'armée bi lañu bokk, waaye itam seenig liggéey fës na bu baax. Nees tuut ñu door lii di défilé militaire yi, mu doon loo xam ne namoon nañu ko. Njiitum réew mi yooyu yàbb ne lii dalut na xelam.
Kon maa ngi leen koy waxaat te di leen yokk wax ñu gën a taxaw pour gën a aar àll bi nga xam ne suñu àll la te ñu war ko sàmm, rawatina ci Casamance, moom rek lañ fi desee ci.